Tey damaa bëgg ñu jàngat xasida gi nga xam ne ndeysaan moom la Sëñ Tuubaa tënkee laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Nga xam ne maanaam lii nii rek alxuraan la. Xam nga yonent Yàlla Yunus ba ko waaye caam sama xarit bi caam ziar naa la caam, baal ma àq ci koor gi waay. Maanaam xam nga Sëñ Tuubaa buy bind bayitu maanaam alxuraan bi moom lay jël def ko ay lettre bu ne. Gis nga laam gi lay tàmbalee, moo tax laam lay tàmbalee, noonu la koy defee ba mu jeex ba ci noon gi fa lay mujjee. Mais lii rek dafa baax nga koy zikkar boo nekkee ci ay tolof tolof ngir Yàlla génne la ci. Ndax yonent Yàlla Yunus, ñu ngi ziar, alhamdu, ñu ngi ziar baax, ba ko jën wa wannee te suñ borom naan fal taqamahul xuutu wa huwa mulimun, lu mu ci teg fa lawlaa annahu kaana min al musabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asuuna. Waaw, bu nekkutoon di sàbbal da koy bàyyi ca biiru jën wa ba yowmal xiyaam. Lii la doon sàbbal nag, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Moom la sëñ bi jël nag woy ci xasida gi. Moo tax xasida gu baax la ci wuññi njàqare. Waaye lii kese nga koy zikkar chaque jour 1000 tamit, dee leen ko essayer tamit. Sama kilifa gu baax a ma ko joxoon, man naa ma ngi ci suuf di déglu gars yi, ay boroomi bagage lañ. Kon mu ne bismillahi, maa ngi tàmbalee ci tur Yàlla arrahmaani, moom mi yërëm bépp mi def ci àdduna, arrahimi, moom mi yërëm ku ko sobb àllaaxira. Laa ilaha, amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ga di lor, illaa anta, ndere yow Yàlla. Allahu akbar, loolu lay teg. Subhaanaka, tudd naa sak sell, soril naa la lépp lu yelu ci yow. Inni naka man kuntu nekk naa mina zalimina, di bokk ci way tooñkat yi. Lii la yonent Yàlla Yunus doon sikkar ba Yàlla génn ko ci jën wi. Ndax xam nga ne nekk ci dugg ci biir géej rek doy na sëkk. Ñun ñi ko ci dugg ci biir géej bu ñu la dimbaliwut faat ba pare aw jën lekk la nag, te jën woowu weneen jën lekkaat ko. Moo tax xam nga Sëñ Tuubaa ndeysaan tolloon na ay jamono yoo xam ne metti woon na. Mu naan xusóori xalat wal ahlu anni tafarraqat li ma daan lazi anul madihu xasiru. Samay kër gent na, sama njaboot tasaaroo, mu nekk ci yu yéeme. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Dégg nga, ñu ngi jaar bu wér a wér a wér. Mu ne kon lillaahi, ñeel na Yàlla, maa fi lard, li ne ci suuf lépp, wa sama ak asamaan, wa maa baynahuma ak li ci diggante bi, mun faridan mu koy aji wéetoo, mu am mi maa tey aji matale di dambe fépp. Daa tàmbali bàkk Yàlla ne ko yaa moom li ci suuf lépp, yaa moom li ci asamaan, yaa moom li ci diggante bi, te yaa ko wéetoo, kenn fekku la ci, yaa matale fépp, ku dul yow matale wut fenn. Rabbu samaawaati wal ardi. Ma nga koy sant nag, ahmadu hoo, danaa ko sant moom Yàlla sama borom. Sama usalli, topp may julli baxdu ca ginnaaw ba, alal lasi, ca yónente ba nga xam ne laxoo ñeel na ko moom yónente bi, alon laa kawe ya, wal majdu ak teddaanga ya. Maa ngi sant sama borom Yàlla, sama ca noppee julli ci yónente bi nga xam ne kuy kawe moo la gën a kawe, kuy tedd moo la gën a tedd. Mu renforcer loolu daan ne akrami xalqihi, ka gën a tedd ci mbindeef yi la day fa moom Yàlla, ahmada mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa Mbàkke tàmbali xasidaam rek lu ne la, ndax ni muy bàkkee rabbu samaawaati. Daan na ko bi aalihi, maa ngi julli ci moom ak waa këram, wa sax bi ak i saxaabaam, zawil hudaa, ñi di boroomu njub. Dégg ngeen Omar Sall mu ne saxaaba yi dañ daan moy Yàlla. Wax na fi yónnent bi ne baayam ma nga safara, Yàlla la neex mu lakk baayam. Saaga na yónnent bi, tey ma ngi saaga saxaaba yi. Saxaaba yi nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na ñoom ci njub lañ nekkoon, zawil hudaa. Te gis nga loolu, wallaay dañoo xamul rek. Ku xas sëriñ di nga xas yónnent, di nga xas saxaaba, di nga xas Yàlla suñ borom. Da nga koy def te doo ko tey. Man aadaali waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Kon Sëñ Tuubaa nee na tuubtu, maa ngi tuub, lillaahi ñeel Yàlla, maa ngi tuub jëm ci Yàlla, al yow ma tey jii, dal tijaa mooy boroomu wéeru, fii rajabin, ci weeru rajab gi nga xam ne ci laa bind xasida gi, loxoo jëm ci moom. Maa ngi tuubal Yàlla di wéeru ci moom. Bisa duwaana maa ngi koy defee ci ñaan gii may ñaan. Astaghfirullah, maa ngi sàkkoo jéggalu Yàlla, alxafuur, Yàlla mi aji jéggale, min jamihi zanbi, ci mboolem bàkkaar. Maa ngi sàkkoo jéggalu Yàlla mi aji jéggale mboolem bàkkaar. Wa astashfiu, maa ngi sàkkum ramm. Lii la gaa yi wax ne waree su koo def. Bil maaxi, ca darajay yónnent bi nga xam ne mooy almaahi, ki far kéefër, ki far bàkkaar yi, ashafia, yónnent bi ramm bu ëllëgee. Fii Sëñ Tuubaa moo mën a toroxlu ci kanamu Yàlla. Habliya nag ma may yow Yàlla, yaa wahaabu, yow mi maye, yaa muxtaaru, yow Yàlla mi aji tànn, di tànnal sab jaam li gën ci moom. Bil Moustapha, maa ngi la koy ñaan ci darajay Moustapha, yónnent bi nga xam ne moom lañ tànn. Tay siira maa yombalu lépp loo xam ne ni taxtaaru da nga ko tànn. Sëñ Tuubaa du tànnal boppam.
Lépp loo ma tànnal Yàlla, nag ma yombalal loola ma nekk ci rek. Xam nga lii degré la bu sori. Fii moom gaa yi dañ naan suñ borom nag ma defal lii, fekk loola gënut ci yow. Mais sëñ bi moom li nga ma tànnal rek. Boo gisee nit ñi ñaanalee sëñ bi, xam nga am na ñu doon wax fii sëñ Tuubaa Yàlla na ko Yàlla yërëm, am ñi ñiy kaas, am ñu ci ànd ak yooyu. Sëñ Tuubaa boo koy ñaanal da nga naan xaada lahu law maxtaara lahu, Yàlla na ko Yàlla wommatal lam ko tànnal. Moom noonu lañ koy ñaanalee. Isrif na nga wëlbati bi ci darajaam moom yónnent bi, ànd ya mu wulis ma, nag ma wëlbati ma wan ginnaaw maa lépp loo xam ne nii laa yan faxu du jariñ, lépp lu amul njariñ Yàlla suñ borom wëlbati ma, ma wan ko ginnaaw. Allahu akbar, lépp lu amul njariñ rek wëlbati ma, ma wan ko ginnaaw. Wa zahid nii te nga dëdduloo ma fii ci moom loolee amul njariñ, nag ma def ma dëdd ko wan ko ginnaaw kañ ida ma yaqaxu fu mu fi tàbbee. Lu amul njariñ foofu fu mu fi xewee rek, comme yii xew fii rek, weeru koor ak ni mu toll, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaquna, ñu war a rëbb ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy lan? Di ko bàyyi xel saa su ne, di ko fuglu. Fa raaxibuuhu, bàyyi leen xel Yàlla ci seeni jëf ak seeni wax, seeni liggéey ak seeni toog ak seeni xaritoo ak seeni àndandoo. Ay xew-xew yu ñàkk fayda ñëw fi, nit ñi war cee jël décision ferme, mooy borom ñaari tur yii. Nit ñi war a signer ay pétition teg nañ tegee woon, nañ taxawee woon ba Ablaye Wade bëggee signer car bloquant boobu, nañ fi taxawee woon assemblée nationale di xeex, nañ lañ war a taxawee ñu criminaliser lu bon lii. Ñii xaj yi nga xam ne yëfi mbaam xuux rek la ñuy def di alag, nga xam ne amatuñ repère. Xam nga nit booy wut bànneex da nga koy wut fi bànneex amee bànneex, waaye di jël sa moroomu góor di ko bànneexoo. Xoolal la leen yonent Yàlla Luut waxoon: wa luutan is xaala li xawmihi atatuuna alfahishata ma sabaxakum biha min ahadin min alaalamina. Yéen tekkee di ñaawte fii ngeen di def, nit musu koo def. Maa sabaxakum, mësee su la jiitu ci yéen, bihi, nit musu leen ci jiitu, min alaalamina, ci alam bi ba mu daj nag, univers bi ba mu daj, yéen doomu aadama yéen a njëkk a créer affaire yi góor jigéen defe yi ngeen doon. Xoolal ni Yàlla, li Yàlla sàkk ak ni mu amee doole, niñ leen ëppee doole, nga xam ne jinne rek bu ne bu feeñoon ci koñ bi léegi tey def problème am, malaaka bu fi wàccoon léegi di doxantu ñëppay faatu. Yàllaahu Yàlla sàkk ñu am doole ñoo xam ne nii man buñ ñu téewoon, maanaam àdduna bépp buñ ko ngëboon ci loxo bii du maanaam day mel ni pepp suuf lañ ngëb. Nit nag mel ni moo moom nit ñi rek, nit daal mel ni moo moom nit ñi te Yàlla moom nit ñi. Yu bon yu ne mu koy créer. Atatuunal faahishata maa sabaqakum bihaa min ahadin minal aalamiina. Kenn musta créer lu mel nii. Yéen doomu aadama yéen a ko créer ci alam bi ba mu daj nag. Yéen a ñun ñu jéggi dayo, xawmun musrifuuna. Yéen a exagéré yéen doomu aadama. Yéen a mën a ñàkke teggin suñ borom. Yéen a mën a saboté Yàlla suñ borom. Yéen a mën a fekk lu suñ borom bañ ngeen di ko def. Xam nga fii ku fi amoon sa waajur mu am këram, am ay règlement, mu leer na la sa baay day bañ lii nga di ko def rek, da nga xam ne yow yaa ngi naqaral sa baay. Góor jigéen nag naqaral Yàlla la, naqaral Yàlla, te Yàlla kenn mënu koo naqaral de, sa bopp ngay lor rek. Nit ñi war a concentré wu ci koor gii. Xoole ñii, xoole ñii, xoole Sëñ Muntaxa ak gaa yi di dund Yàlla ji, di dund neexaayu Yàlla ji, di dund neexaayu koor gi, di dund neexaayu di communiquer ak sa borom. Mu leer na la yow ab jaam nga, mën a tooñ lool, mën a moy, waaye Yàlla baax keree la weer wii, 10 fan njéggal, 10 fan goreel ci safara, 10 fan yërmande. Xaw ma nu mu tegalantee noonu. Yii yëpp Yàlla loo def mu neex ko, ba ci sa xeetu gémmiñ gii sax boo wooree ni ngay ubalee noonu sax da koo neex. Ñu ba ko fi naan ay affaire borom ñaari tur, te dañ leen a waroon a def ni ñuy def jiit, mooy dóor leen ay dàll bañ sedd guy. Xaaral ma continuer ci xasiida yi. Nañ nit ñi, comme que nit ñi dañ leen a bëgg a nguufaan, yóbbu leen ci ay caaxaan, yóbbu leen ci ay moy Yàlla, yóbbu leen ci lu leen fàtteloo Yàlla, delloowaat leen seen bopp ci Yàlla. Moo tax mu ne ko hab liya nag ma may yaa wahab, yow aji may ji, yaa Muxtaar, yow mi aji tànnal sa jaam lu ko neex, bil Mustafa, ci darajay Mustafa, tay siirama yombalu la nga xam ne tax taaru da nga ko tànn yow Yàlla. Isrif nag ma dëdduloo, wan loo ma ginnaaw, bihi ci darajaam moom yonent bi. Isrif na nga dëdduloo, na ma wan loo ginnaaw, bihi ci darajaam, an ya wulis ma maa lépp loo xam ne nii laa yan faxu du jariñ, lu amul njariñ wan loo ma ko ginnaaw man Sëñ Tuubaa. Wa zahir nii te nga dëdduloo ma fii ci moom. Nii la ida ma yaqam fu mu fi tàbbee, fu la nit ñi bëggee yóbbu ci ay ñàkk fayda, yow demal ci fulla ak fayda. Fulla ak fayda mooy Yàlla suñ borom. Sëñ Muntaxa nee na am fulla wala am jom ba jom jeex mooy nga am jom wan ko Yàlla suñ borom.
TikTok bi boo fi duggee ak réseaux sociaux yi, nit ñi ay wax yi kenn xamul rek. Ñee ñang ca deri jàmbur yi, ñee ñang ca ay kenn xamul. Ana xol yi, xol yi, docteuru xol yi, ana ñu? Suñ xol yi feebar yi, ana docteur yi? Laa taturki, bul bàyyi dëxra diiru jamono la yaa daan dara xat yadur yooyu, loolu dana lor hindi ya fi man. Lépp luy lore bul ko bàyyi mukk mu agsi ci man. Wal toqi ta nga desal saxal fi mu fii dan aji jariñ joo xam ne nii xat yasur dana ma bégal. Lépp luy bégalaate, lépp lu am njariñ loo xam ne nii day bégal ab jullit, alxuraan ji ci la bokk. Am na ci koor gi ñoo xam ne nii jàngaguñ sax ñaari isib, te koor gi bu doon chaque jour ñaari isib ngay jàng, buñ ne suba la wari sab kaamil day mat. Waaye nga topp di taxawaal rek, di taxawaal rek. Mën ngaa toog sa kër di taxawaal nag. Bu ma waxee taxawaal teg ci teg teg bi taxawaal rek. Ixfir, na nga jéggal lii ñeel ma, jéggal ma yow Yàlla. Wajut ta nga tabe lii ñeel ma, mooy nga may ma bi tey siiril umur ci yombu mbir, na sama mbir yomb. War na jëni ta nga musal ma min ibtilaa in ci xeeti balaa yeeg nattu yi, waxuroot ak xeeti woru yi. Musibaa ngi nii, waru mooy nga nekk defe na yow fi nga ne baax na, fekk foofu baaxut. Loolu la ñuy wax waru. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Aqim ni yaa nag ma taxawal temm ak am fayda ci boppam ak dëxëra diirub jamono bi jaayil haadi ci daraja yonent bi gindiwaate la gidd fii maa ca la nga xam ne ixtarta tànn nga ko. Gis nga lii ñeel ma, li ma tànnal rek, man du ma tànnal sama bopp en la tamaadi ci ak sax nag naa ci sax dàkk. Li nga ma tànnal nga xam ne moo gën ci man, ndax li la Yàlla tànnal, wa xasaa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum. Yàlla nee na parfois da ngeen bëgg dara fekk loolu musiba la ci yéen, aw ay la. Wa xasaa an takrahu shay'an fa huwa xayrun lakum. Yenn saa yi nag ngeen bañ dara ne lii moom, fekk loolaa gën ci yéen. Ma ngi koy kennal nag. Anta yow Yàlla, ilaahi yaay sama buur, wa ilaahu xëyri yaay buuru keneen ku doon man, ku nangoo ku nanguwut yaay yàllaam par force. Waaw, sëñ bi nee na par force yàllaay buur. Anta yow Yàlla, ilaahi yaay sama Yàlla, wa ilaahu xëyri yaay yàllaay keneen ku dul man. Kémit yi sax yaay seen yàlla, buñ bañee sama yoon nekku. Xinni yaa nang ma fegal fi daaree ni àdduna ak alaaxira ku la dayri bépp lor. Najj na nga musal fuwaadiya sama xol bi minal xijaabi ci kiiraay yi. Ñun nag suñ diggante ay kiiraay mooy barrière moo dox suñ diggante ak Yàlla. Barrière kiñaan, barrière rëy, barrière bëgg bànneex, barrière fàtte Yàlla. Yooyu yëpp te bëgguñ koo dindi. Ñun dañoo nekk ci àdduna bi rek di teel teel ba xëy bis ñu gaañu di réccu, gaañu di réccu rek. Bu cër yëpp gàntoo, defas lëf jafe, defas lëf bu yombul, amas lëf jafe. Jógal farlu ngir yaa ngi ci lolli yow, te ab lolli buy woy amas lëf jafe. Ndegam réere nga lolli mooy ab lolli, métaphore la. Ku sab lolli ñëw nag ba sa yëf na xus la gën ngay ku yombul, ku maasam jafe. Jëfal guddi, jëf bëccëg ak sépp sax ba koo seeru naa kii jëfam yee jafe, ñu lànk bañ a jëf, te mu leer nañu biir bàmmeel jëfa fay jariñ. Moo tax mu ne ko naj ji na nga musal fuwaadee sama xol bi minal xijaab ci lépp luy kiiraay. Waxab lii ta nga may ma al muddi yu may wëy rek sax dàkk bi sawaabi ci ak njub. Man daal Sëñ Tuubaa nee na dara du jariñu, tallaahi laysa yanfaxu shaxsu xadaa. Nee na maa ngi waat ci Yàlla ne dara du jariñ nit ki bu ëllëgee inda xolooli ramsihi, buñ ko sànnee ci biir bàmmeel, siwal hudaa ndere ak njub. Bala ay sa bëri tubtu. Moo tax ma Yàlla, Yàlla na nga nangu ak tuub, tuub na nga nangu, na nga nangu ak tuub. Yaa xafoor, yow mi aji jéggal, yaa karim, yow aji tedd ji, al yow ma tey jii nangul ak tuub xale ci man, jéggal ma. Wak fi nii ta nga fegal ma azan lépp luy lor wala ma ak luy waral yedd nga, nang ma ko fegal. Alay sa altuka, maa ngi lay ñaan al yow ma tey jii bi jaahil maaxi ci daraja yonent bi nga xam ne mooy ay aji far kéefër. Al maaxi mooy ki ñëw fekk nit ñi jaamu xërëm, mu far lépp luy kéefër indi lislaam, wala muy far bàkkaar fekk nit ñi bàkkaaru rek. Moo tax mu ne sa altuka, maa ngi lay ñaan al yow ma tey jii bi jaahil maaxi ci darajay al maaxi ka far kéefër, kaw ni ya sama nekk fi daaree ni ci ñaari kër yi daa falaaxi di boroomu texe. Lu ma bëgg ci àdduna naa ko am, lu ma bëgg alaaxira naa ko am. Ihtasamtu, maa ngi sàkkoo ñoŋ, maa ngi làqatu bi ka ci yow. Fak fi nii nag ma fegal ku la darar bépp lor bi jaay xii ci darajaam. Wa yasir da nga yombal al busar mbégte liyee ñeel ma. Maa ngi sàkkoo làqatu ci yow, sàkku protection ci yow, nag ma fegal lépp luy lor ci darajaam moom yónnent bi, da nga yombalal ma lépp loo xam ne nii day jur mbégte. Xataa akoona ba ma nekk man Sëñ Tuubaa, xataa akoona ba ma nekk abidan di ab jaam bu set wecc, sakooraa di cantaakoon fu ma toll di sant. Inna Allaha, dégg nga, déedéet, maa saabiriina la waay, dégg nga, la in shakartum la azidannakum laa bëggoon wax.
Ma nekk jaam boo xam ne ni shakoora, ab cantaakoon laa doon, reedan di gërëm loo dogal mu neex ma, loolu mooy reedan. Xabiban di sab soppe, muflixan di aji texe, mashkoora di kuñ sant. Ixtan na nga dog, na nga coupé awaa iqi samay gàllankoor, lépp luy gàllankoor na nga ko dog sànni ko fële. Wa xol te nga digalee mooy nga dox bil maax yi ci daraja yónnent bi far kéefar bay ni sama diggante, na nga dox sama diggante wa bay na mujibi talaaxi ak mbooleem luy waral ay yàq, mbooleem a talaax bi maana al fasaad. Nazih ni nag ma nocci ba ma set wecc ak dëhëra diirub jamono anil fuddooli ci ay neen, ay caaxaan. Nañ génn ci caaxaan yi wuti Yàlla suñ borom. Jàppante na de, xasida yaa ngi fi, alxuraan yaa ngi fi, turi Yàlla yaa ngi fi, zikkar, tëj sa làmmiñ nag. Waaye kaa bu ñëw nga ne dinga ci wax. Man da ngay gis ñoo xam ne nii sax ci diine ji lañ daan wax, ay affaires yi borom ñaari tur ñëw, ay affaires yi football ñëw ñu ciy wax, ay affaires yi làmb ñëw ñu ciy wax. Yow doo nekk ci sa domaine rek, ginnaaw Yàlla ak yonent bi nga moo la ñor. Mais man daal jaaxle naa. Nazih ni nag ma nocc man ba ma set wecc man ak dëxëra diirub jamono anil fuddooli ci caaxaan yooyu man, wa kulli ma ak lépp loo xam ne ni yajjuru day bijj, day ñoddi lil xufooli jëme ci ak càggante. Barke borom Tuuba. Kun lii na nga, kun na nga nekk lii ñeel ma, nag ma fi nekkal rek, lu ma laaj nga jox ma ko. Wahab lii ta nga may ma maa lépp loo xam ne ni yoxeenu nii dana ma dimbale ala ibadatin ci di la jaamu. Nang ma nekkal. Man kaana lillahi kaana laahu lahu, ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal. Ta nga may ma loo xam ne nii damay dimbale ci di ma lay jaamu, nekk sab jaam. Lu may dimbale daal ci ma nekk jaamu bi Yàlla bu set wecc, nang ma ci dimbale, may ma loolu. Kama ardayta nag, ni ki ni nga ko gërëmee, waxuma may jaamu Yàlla ni ma neexee de, comme nit bi daa yee di wahabis si nga xam ne ñoom lu leen seen xel jox rek ay slogan la ñuy jaamoo Yàlla, alquran, sunna bi fahmi salaf, fekk ci làmmiñ wi la yam. Déedéet, nang ma dimbale ma defee ko ni nga ko bëggee, pas ni ma ko xalaatee. Mos jalaa ci lu mu mën a doon nag. Inni man Sëñ Tuuba na waytu yéene naa an akoona ma nekk abdaa di ab jaam kese laa bëgg a doon lakka ñeel la sab jaam yow Yàlla. Wa an ashkura tamay sant rabban buur jiddaa lool lool lool, fu ma toll di sant ak gërëm ci balay sa. Nazih niya nag ma nocc ba ma set, génne ba ma set di dëxëraa diirub jamono ani dunoo bi ci bàkkaar, lépp luy bàkkaar nag ma ci seppi man ba ma set wecc. Wa jumlatil adnaasi ak mboolem tilim tilim, mboolem tër tër, wala yoobi ak mboolem ayib. Nazih na nga nocc seppi ba mu set jawaari yi samay cër anil maasi ci mboolem mooy Yàlla na moom samay cër moom na ci set wecc, buñ ko def mukk. Wa jut ta nga tabe liya ñeel ma bi zuhdi ci dëddu wala ixlaasi ak sellal. Ñaar yi moo ñu manqué temps yi. Dëddu bokkut ak ngay sañse nag, bokkut ak li la Yàlla jox nga ciy noos yenn saa ak yooyu. Dëddu mooy li nga yor, boo yoroon ay milliards tey jii, boo ko ñàkkoon tey du la tee nekkub jullit, du la tee nekkus gor. Am na ñoo xam ne nii buñ amut xaalis léegi nekk ay jaam, lu leen waaye def loo ñu def ko, muy surtout ci soxna yi nag. Maa ngi leen di jéggalu bu baax. Yéen yéen a ëpp valeur ci li Yàlla sàkk. Yéen da ngeen war a imposer, mais kenn waru leen a imposer dara. Surtout alali àdduna, yéen alal yéen a ko mu yilif, mais yilifu leen. Yenn saa yi korite gi day ñëw ngeen manqué yooyu ngeen di teg seen bopp yi ak yi ngeen di sol, dem ci benn saay-saay bu mel ni man mu leen di defloo ay santaas, ngeen di ñàkk fu la ñàkk fayda, fàtte Yàlla seen borom mi yor seen wërsëg, kooku yoru ko, mu leen di fontoo ngeen di waye di te ñaari fan. Yal na ci Yàlla musal. Wal ixlaas ak sellal jëf ji ngay jëf Yàlla rek tax. Léegi ñun dañuy ngistal di wanewu di rëy rëylu di bon bonlu, jëf ji Yàlla amu ci dara. Te xadis ñëw na di wax ne asamaan si juróom-ñaari asamaan yi bala faa jëf a yéeg, bala faa jëf a yéeg, bunt bu nekk am na ko fa taxaw di xool, kii ngistal lay xool, kii kiñaan lay xool, kii rëy lay xool, kii bëgg daraja lay xool. Bu ci nekk bu ko vérifier mu ne ca jëf ja dala koy sànniwaat. Waa kañ la suñ jëf yi àgg fa Yàlla kon? Allahu akbar. Yaa barru, yow Yàlla mi aji baax, inni man Sëñ Tuuba xat jaxaltu ko ca dëgg-dëgg tey jii def naa la xunaa fii ci àdduna, wa fii xadin ak bu ëllëgee xes nan sama sange, sama forteresse, sama protection, wa man jën ak sama muccukaay min xanaa ci lépp luy jur coono. Maa ngi lay wax yow mi nga xam ne yaa aji baax, yow Yàlla, maa ngi lay seedeel ne fii ci àdduna ak alaxira yow laa def sama sange, sama làqatukaay, yow laa def sama muccuwaay ci lépp luy jur coono bu ëllëgee. Moo tax kun na nga nekk maaxiyande aji far an nii ci man zunooba bàkkaar, na nga nekk di ma faral bépp bàkkaar, waj zubi te nga bijji ñoddi illa ye mu jëm si ci man maa lépp loo xam ne nii yejjuru nii dana ma ñoddi man tamit li adabi jëme ma ci ay teggin.
Ak ñu koo manqué. Rek Asan, lu mën a xew, awal ndigal te yaru yow, kon di nga làq wépp yow tey ak ëllëg. Maa la ko wax, mbooleem lu dee fi jug di wut ab yara ko gën, gën koo rafet. Nañ yaru, moo jar di dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. Ko yaru rek mata xam, ko yaru rek mata am, ko yaruwul matu la xam, matu la, ku yaruwul matu la am, matu la xam turam wa sax. Ku yaruwul jër ta xam. Ab yar li tax amul moroom, day tax a gëm, day tax a gën fa say moroom, day tax a gën fa sa boroom. Ku la yarul rek la nax. Ku yaruwul matu la yar, ku yaruwul matu la yor, ku yaruwul alku na far, ku yebu sax tàbbal ko pax. Sëñ Bay Jaxate wax loolu. Yàlla nañu yaru. Sëñ Tuubaa nag nee na yar moom xob yax fii day nëbb xob xan nasabi. No am na feneen lu mu koy waxee, day nëbb al jëxla réer wa xob xan nasabi ak bonuk askan. Ca nax ju la ko wax, damaa jàppatu bayit bi dëgg. Nee na ay teggin day tax boo réeroon xamoo dara mel ni man, nit ñi dañuy defe ne borom xam-xam nga. Bu saw askan bonoon bañ leen daan xas, yar gi nga yaru dana tax kenn du la ko wax. Moo tax nga dégg olof naan bu gone reewee dégg nangam ak nangam. Nawaytu yéene naa kaw nii sama nekk man Sëñ Tuubaa abadan ba faw yaa baari yow Yàlla mi aji bind mbindeef yi lakka di la ñeel. Sama yéene daal mooy ma nekkal la fi rek. Walil wasilati ak sama wasila, sama sëriñ yónnent bi almuxtaari kadi kuñ tànn. Naa fi nekk, nekkal fi Yàlla ak yónnent bi mooy sama yéene. Tubtu tuub naa mina lësi ca la nga xam ne ma daa wëyoon na min shakki ci lépp luy xeeti sekki sàkka wa firyatin ak xeeti sos min xebali ci sama wàll wa ifki ay xeeti duur. Lii lépp maa ngi koy tuub. Mun na Yàlla na nga xéewale alay ci man yaa karim yow mi aji tedd bi nabi ci daraja yónnent bi. Kaw ni sama nekk za tabax xorin di boroomu géeju ci xam-xam wa adabi ak ay teggin. Dog day waaj a jot, 10 minutes moo tee ñu dog fii, defe naa dama koy gaawal rek. Ñetti paase ci des. Najji Yàlla na nga musal ilaahi yow buur Yàlla sama boroom, xaala bi sama bitti wa xal bi ak sama biir min kulli ma ci lépp loo xam ne ni yejjuru nii dana ma ñoddi li tan bi jëme ma ci bàkkaar. Na nga musal sama biir, sama extérieur ak sama intérieur ci lépp loo xam ne nii day ñoddi nit jëme ko ci bàkkaar, man naa ci mucc zahiran wa baatinan. Adxil ni ya nag ma dugal addahra diirub jamono bi jaahil muntaxaa ca daraja yónnente ba ñu tànn fi jay bi xii ca jibaam ja poosam ba. Jiba mooy poos, yéen boo yi xamut. Wan najji nii ta nga musal ma mina shaqaa ci texee di. Nag ma dugal ci poosu yónnente bi, jibaam ji nga xam ne kenn du ko vérifier, laissez-passer. Xam nga am na ñoo xam ne ni boo ànd ak ñoom kenn du leen vérifier aéroport, da laissez-passer lañ leen jox comme ay président yu mel noonu. Na nga dugal nag samay mbir yépp ci valise u président nga xam ne kenn du ko vérifier. Na nga musal ma ci texee di. Zalamtu tooñ naa. Xam nga xasiida gi ma ngi ko bindee laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, ma ngi toll ci mina zalimin. Gis nga moo tax mu jël zagi. Zalamtu tooñ naa nafsi sama bopp, waxtaraftu te reconnaître naa, d'accord naa ne bi zuno bi man mii maa def bàkkaar bi. Xam nga li daa bokk ci sarti tuub, nga nangu ne yaa tooñ. Waa nga ne ah Yàlla lii damaa ko def, maa ngi koy tuub nag. Moo tax mu ne zalamtu tooñ naa nafsi sama bopp, waxtaraftu te nangu naa, reconnaître naa ne reconnaître naa bi zuno bi ci bàkkaar. Fa bi rasulillahi ci darajay rasulillahi ixfir jéggalal lii ñeel ma kulla xub bépp bàkkaar. Allahu akbar. Lii ku ko wax Yàlla mu jéggal la. Yàlla dafa bëgg kuy jéggal, kuy tuub. Waaye rëy, zalamtu tooñ naa nafsi sama bopp, woo tuub, nangu naa, tuub naa. Yaa xafoor yow aji jéggali ji, ilayka jëm ci yow. Nangu naa ne maa tooñ waaye tuub naa. Faxfir kon jéggalal lii ñeel ma, wa sayir nii te nga def ma ma mujj shakoor di cantaakoon. A toobu tuub naa lil xafaari ñeel Yàlla mi aji jéggale, tuub naa jëm ci moom. Daa iqlaa'i may aji sànni lépp lu bon bàyyi naa ko. Bi zikri nag defee ko ci alxuraan wa sunnati ak sunna wal ijmaahi ak ci borom xam-xam yi dëppoo, fii laa ko teg. Alxuraan ak sunna du ay wax, ay jëf la. Xam na nga may lii ñeel ma bi jaahil muntaxaa ca darajay ka ñu tànn istiqaama sax ci ak njub. Sëñ Abdou Xaadir nee na lii mooy ak wilaaya ci moom, lii mooy kéemtaan. Dund ba dee defoo bàkkaar, sax ci ak njub. Waaye di naaw ci air beeg yooyu, nee na loolu Iblis mën na ko. Wa najji nii te nga musal ma xunaa fii ci àdduna wa fil xiyaama ak bu yowmal xiyaamee. Nag ma may ma sax dakk ci ak njub te nga musal ma àdduna ak alaaxira. Uktu bi na nga bind min ka mu bàyyi ko ci yow al yow ma tey jii salaatan dolli teral li nabi jëm ci yónnent bi, xeetu jullin la. Xan nii mu bàyyi ko ci man wulis ma. Na nga ma jullil ci yónnent bi. Wa hab liya ta nga may ma jami xam mat bi mboolem samay càkkutéef lu may miin ci noon gi la daanoo. Xasida gi mu ngi tudd laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zaalimiina. Xam nga ci nag yi La daanoo, moo tax nagi la xasida gi daanoo. Nabastu, sànni naa, nabzal haadi, sànni boo xam ne nii ab dëxal la, dama koo signé fii shahri rajab, ci weeru rajab yi nga xam ne ci laa bind xasida gi, li wa ci rab yi ngir jëmmi sama borom. Sànni naa lépp lu bon, damiran ihtajab, te sama biir, sama intérieur, sama fort intérieur yiiru na, dootu ci delluwaat. Falay sa buri. Allahuma, yow Yàlla, salli, Yàlla nga dolli xéewal, ala sayyidina, ci suñ sang ba, Muhammadin, Muhammad, wa ali, ak waa këram, sahbi, ak sahabaam, wa sallim, te nga dolli ko mucc, wax fir lii, te nga jéggal ma, bi jaay ci darajaam moom yonent bi, maa qaddamtu, lépp lu ma jiitaloon, lu ma masoon a def ci bàkkaar, wa maa aqartu, ak lépp lu mujj lu ma nar a defi ci bàkkaar, wa maa axlantu, ak lépp loo xam ne nii feeñ na mu leer naññ na mana, wa maa asrartu, ak li nga xam ne ni maa ko nëbb mu def sama diggante ak yow rek, wa maa ak yow loo xam ne nii Yàlla. Tubaab bi nee ko koo hébergé wu ma de. Wàccal, wàccal. Seen fo yooyu dama ceene dégg nga. Wama ak la nga xam ne ahlantu, feeñal naa ko, wama ak la nga xam ne asrartu, nëbbu naa ko, sirru la, secret la sama digganteeg yow. Wama ak lépp loo xam ne ni anta, yow Yàlla, ahlamu, yaa gën a xam bii ci moom. Gaa yi ñu ngi defe ne man daal ku baax laa, fekk yaa xam li ma nekke. Moo tax jéggalal ma loolu lépp min nii wa dégg nga mu tukkee ci man. Wa taqabal, ta nga nangu, min nii mu tukkee ci man, bi jaayihi, ci darajaam. Salla, Yàlla na dooli xewal allahu Yàlla taala ma koy mi xale ci moom, wa sallama, tam dooli ko mucc, nga nangul ma jamiha ma katabtuhu, mboolem loo xam ne nii bind naa ko man Sëñ Tuubaa, nang ma ko nangul, mina nazmi, ci xeeti nazmu way, wa nashr, ak wisar prose, wa jamiha ahmali, ak mboolem samay jëf nang ko nangu. Wajax nii na nga def, nang ma def bi jaayihi, ci darajaam, mi man ma bokk ci ñi nga xam ne laa yuxaasabuuna, kenn du leen régler bu ëllëgee, kenn du leen isaab, wala yusaluuna, kenn du leen laaj dara bu ëllëgee, an shay'in, ci dara, fi dunya, fii ci àdduna sax, wa fil barsaqi, bu ma duggee barsaq, wa fi yawmi diina, ak bis penc ba. Amin. Yàlla na nga nangu ñaan bi jaayihi, ci daraja moom yonent bi, al azim, jay aji màgg. Fii la xasida gi yam. Kon xasida gu baax la, bu ngeen nekkee ci ay tartar, ay xat-xat, ngeen di ko jàng. Mu ngi tudd laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Ku munta jàng xasida gi, lii nga koy zikkar 1000 yoon, su danga ci gis njariñ lu rëy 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 rëy. Moom la yonent Yàlla Yunus doon sikkar ba ko jën wa lekkee. Yàlla nee na bu ko defutoon, nekkutoon di saabaale, di saabaal, falaa koy bàyyi ba yowmal xiyaam. Kon instant bi sax ma ngi ca biir jën wa moom di am problème. Yàlla nañu Yàlla defal koor guñ nangu. Nañ góorgóorluwaat rek ci suñu bopp. Ñun ñëpp matuñ, ñun ñëpp dañuy tooñ di bàkkaar, waaye dañoo am buur boo xam ne nii buur bu baax lañ am. Yàlla ku baax a baax a baax a baax. Yàlla day baale rek. Chaque jour mu ngi xool ku ne ko astaxfiru, bala nga àgg ca laaga mu ne far leen bàkkaar yi. Waaye ku am ko mel noonu doo toroxlu, ñàkk jom, jéggalu. Fi mu ne nii yéen bëri na loo xam ne ni da ngeen koy bëgg ci seen wàllu liggéey, wala jigéen bëgg ko ci borom këram, wala nga bëgg ko ci sab xarit, da ngay ñàkk jom naan ko di ko neexal. Waaye rabbu samaawaati mi nga xam ne moo moom lépp nag, Yàlla nañ nekk ay jaamam yu set wecc, mu nangal ñu suñu njaam, musal ñu ci lépp loo xam ne nii toroxtaange la ak ñàkk sutura, musal ñu ci lépp loo xam ne nii musiba la yii di xew ci àdduna bi, mu musal ñu ci, musal ñu ci suñuy doom. Te wallaahi Sénégal gii day métti rek, waaye lu baax rek a fi am. Caay-caay gi ngeen fiy dégg, ay affaire yi ñaari tur yeeg say-saay seeg sàcc seeg reykati nit ñi yépp dina jeex ci kàttanu Yàlla, wala bu jeexut ñu koy def moom dinañ jeex. Dëkk bu ñu doon moyee Yàlla nag, Sëñ Saaliw nee na amut, waaye nit ñu doon moy Yàlla moom am na. Yàlla nañu Yàlla rus ci barkem ñooñu, yërëm ñu ci barkem ñooñu.